Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn, wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche.
Roi des arènes yóbbu ko Bawol, père, 2 ans.
Boucar.
Ci kàttanu Yàlla.
Objectif bi nga xam ne, ambition bi nga xam ne Mbaye Gouy Gui am na ko, nee na dans 2 ans, 2026, mu dugal ci roi des arènes li nga xam ne moom mooy Bawol. Li Tapha Tine réussirul. Aha. Waaw.
2 ans, 2 ans.
Xoolal mi caméra bi.
Ma jël roi des arènes yóbbul ko waa Bawol, incha Allahu rabbi, man Mbaye Gouy Gui. Ci kàttanu Yàlla. Nañ ñu ñaanal. Yàlla musal ñu ci cat. Ak làmmeñ ak ndog-ndog.
Ah, ndog ndog am na solo.
Waaw, Yàlla nañ Yàlla musal ci cat ak làmmeñ.
Te yow tamit dama gis say combat dafay raar.
Yàlla suturaal ñu, musal ñu ci cat rek.
jafe la.
Raar gi yëpp, per, ndog-ndog la rek.
Ndog ndog.
Parce que kon tey jii bu ma bëree woon combat bi, man ak Moussa Ndoye, kon saison bi bëri naa ci ñaari yoon.
Ñaari yoon, dëgg
Parce que ci laa bëree ak Marley. Dama ci bëggoon bëree kii, bëree ci ñaari yoon. Yàlla def li mu def. Li gën rek la Yàlla def.
Dëgg la.
Kon tey jii bu dee saison bii di ñëw, damay bokk ci saison yi njëkk a bëre. Defe naa ne maa ngi xalaat bëre trois combats. Te dama defe ne bu ma bëree trois combats, war na ma mën a bëre ci combat roi des arènes.
Dëgg la.
Incha Allah. Waaw, mais lan moo fi am, Boucar? Ñi bëre roi des arènes dañ ñu gën wala lan lañ ñu ëppale?
Gisuma ko. Déedéet.
Wala dañ ñu gën a nekk champion? Lamb ji fii ñëpp ay champion lañ. Parce que ñun dañ def li ñu war a def ci làmb ba toll fii ñu toll tey.
Waaw, léegi titre roi des arènes ak empereur, bu la gënal?
Empereur gënal na ma, roi des arènes gënal na ma.
Foofu benn gënal la si.
Il faut nga am benn.
Mais man moom, boo bëggee dégg dëgg, sama àdduna li ma ci gën a naqari mooy Balla Gaye li mu def Tapha Tine moo ma gën a naqari sama àdduna. Te loolu bala ma bàyyi lam dinaa ko fayeku ci Balla Gaye 2, incha Allah.
Li mu def Balla Tapha Tine
Li mu def Tapha Tine.
Li mu def Tapha Tine, mën nga ko fayeeku Balla Gaye?
Billaay wallaay taala, buñ bëree ma fayeku ko. Barke alxuraanu ko.
Ma Balla Gaye.
Duma ko daan ko. Li mu def Tapha, lu ko raw ma def ko.
Daan Balla Gaye. Eh Mbaye, li nga wax yombul de.
Billaay wallaay taala, Bukar, boo duggoon sama xol bi xam ne li may wax aw ma ci sax sikki sàkka.
Mën na ne si yéene, mais yombul nag.
Non, pas ay yéene, ci sama xol laa la.
Waaw, moo tax ma ne la maanaam mën na nekk yéene ci yow.
Balla Gaye li mu def Tapha Tine moo ma gën a miti sama àdduna ci làmb. Duma ko daan ko. Loolu moo ma gën a miti. Te Balla bés a ngi ñëw, dinaa la jàpp, duma la daan la ci làmb ji, bëccëgu ndara kam ngay gis.
Balla bu Aziz.
Balla bu Aziz Ndiaye, Balla bu Baye Ndiaye ak waa Géejawaay.
Ah Mbaye.
Defet boobu métti na la noonu kon.
Ah.
Waaw, mais ba defet bi bu ma mitiwul, lan moo may miti?
Defet bi jàpp na ko.
Laa ilaaha illallah.
Jàpp sunu mag. Duma ko daan ko jël, daan ko jël bu rëy. Bu ma loolu mitiwul, lan moo may miti? Dama ne Aziz Ndiaye maag Balla Gaye 2 ñoo ko bokk, ëppale ma ci Aziz Ndiaye dara. Aziz sama papa la.
Aziz buy far Balla lay faral de.
Aziz bés bu sama combat ak Balla taxawee ci laay xam ba xam sama nit la wala déet.
Non, Aziz Balla lay faral.
Parce que Aziz ba muy ne Sandaga yor magasin am, balaa doon xale bu ndaw ne foofu di jaay ndox, dégg nga? Booba mu ngay fayal Balla Gaye saal, mais demewut ko moom ak moom nii.
Dëgg la.
Man Aziz du ma démb ci moom de, démb la, tey door a ñëw. Dégg nga? Te bu ko neexee sax nga farak Balla Gaye 2, maa ngeeg sama papa ji sama ginnaaw. Yéen ñaar ngeen dajawaat rek, rawaas nag am na alle boo gis.
Am na retour.
Am na retour.
Dëgg la.
La neexee it nga farak Balla, ma ànd ak sama papa ji ñu daje.
Ñu daje.
Bu boobaa nga xam ne Yàlla julli Sama combat ak Balla Gaye daa un an rek.
Combat ak Balla Gaye ñaata at nga ko àppal sa combat?
Su ma génnee ci saison ren bii nii, bii ma jëm nii.
Dans un an.
Su ma bëree bëriwaat, dama war a bëree ak Balla Gaye Dama ne, Balla sax bu ko neexee nii nii nii, baal bu tax nañ ma jox avance, ma téye, ma bëree ak Moussa Ndoye, ñëw bëree ak moom.
Te moom Balla amagul avance boo daanee Moussa Ndoye xanaa day gën a Nga bëri moom.
Non, Balla bi ma gis baax na de, Balla bi ma gis.
Balla.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Balla mi ngi liggéey de, Mbaye.
Daa mën a large.
Waa léegi kan moo liggéeyut?
Balla géant la.
Waa kan moo liggéeyut? Lan mooy sayan moom ci ñun la deppe. Ñun am nañ Tapha Tine.
Mais am ngeen Tapha Tine, mais Tapha Tine mënu dara si Balla Gaye.
Waa mais mënu déggoo ma.
Waaw.
Xale nag mën na ñëw mën ci Balla dara. Balla bés buñ jaxasoo woon bëre, ngeen xam ne wallaay asib ñun am na lu ne ci suñu bopp yi loo xam ne génneegun ko.
Ki jàpp sa kilifa daan ko ñaari yoon.
Waaw, mais ki jàpp sa kilifa daan ko, sa kilifa am na loo xam ne mën na ne ci yow te newut sa kilifa. Loolu day am. Am na loo xam ne mën na ne ci yow te du ne ci sa kilifa, loolu day am.
Dëgg la.
Cër Yàllaa koy jagleel nit. Tafa mën na ñàkk.
a mën dara ci Balla Gaye. Man ma ñëw jàpp Balla Gaye def ko loo xam ne àdduna gépp dañ ciy teg seen bët, te loolu dina am incha allah.
Dina am.
Mere nga Balla Gaye.
Mere na ko.
Balla la gën a xam, Balla moo la gën a xam ne mere naa ko. Sama waay la, xam na bu baax, mais dama ne moo la gën a xam ne dinaa ko duma daan ko Balla Gaye 2 bu bàyyiwut làmb incha allahu rabbi.
Kon defet boobu toog nga une semaine lekkoo naanoo.
Non, di lekk naa naan naa sax. Parce que defet bi mënu ma lekk loo, mënu ma ñàkk a lekk loo, mënu ma ñàkk a naan loo, mais mitti na ma.
Na la.
Samay rongo génn na ci.
Jooy La la.
lu ma gëj a def. Mu mitti ma, mais nag maa ngi toog sama ruxu rek ne ci li ma war a ne.
Wala su nekkul Mbaye loolu la mer moo tax combat bi sax bugg si communiquer yenn communiquer, est-ce que nekkul?
Non, du ma man dama toll ci man Dama toll ci jëf.
kii lim mere Balla Gaye est-ce que du ko si Moussa Ndoye?
moo tax dama toll ci jëf.
Balla Balla am na problème de.
Dama toll ci jëf Boucar, moo tax waruma nekk fii di wax wax ju bëri. Man xale laa, wax naa ba làmb ëndi ma fii, ma bëree ba toll fii. Dama war a jëf. Mais daal Balla Gaye 2 champion la, ndaanaan la, na xam ne moom lu mën a am. Empereur boobu maa ngi ko nar a jël ci moom incha allah.
Incha allah. Mais Boucar, jamono yee le motif ma gis rek Mbaye Gouy Gui xol bi àgg fii léegi, loolu la nga si wax?
Waaw, mais ay le motif ak le motif xaw ma le lan. Man dama nekk ci lam doon mbër, yor licence comme ñëpp. Bu tëbee tëb génne ay naan ay le motif am na. Mais ay mbër la.
Ay mbër la.
Bu nee ay mbër la, tudduñu benn turu mbër, mooy bàyyiwuñu kenn. Ban tuddee mbër sax tànn nañ lu mat ay trois mbër ne ñii bokkuñ ci. Kon léegi yow moom jàppal ne kun tuddut rek yow mën a goo set. Léegi nag ala fekk yow mi nga xam ne yow mbër nga. Man ma génn dalal samay xelu supporter. Wala leen Mbay newul ci dara lu ñàkk fayda. Newul ci dara luñ koy xeebe. Parce que ñun ay kilifa la ñuy fréquenté. Xam nga li ma la ku ci mel ni suñu papa Dieye, mu ngi def ci ñun éducation boo xam ne fépp fu nu dem war nañ faa mën a ne. Sama papa Dieye, saa bu may dëjoog moom rek day am lu may jàngat ci moom. Kilifa la, Yàlla def ko li mu doon ci dëkk bi, muy toog ak ñun di nu wan ay comportement yoo xam ne chaque jour rek ñu ngi jàngate ci moom loo xam ne du ñu dugg ci dara erreur.
Dëgg la.
Assis Ndiaye moomu ngay wax di sunu papa di sunu xarit, dañuy nekk ak moom di xool ci moom ay éducation yoo xam ne waruñuy dugg ci daray ñàkk fayda. Moo tax kon tey ji du ñu dugg ci dara lu nu nit di xeebee. Parce que ñun itam yar nañ ñu fi ñuy war a yare, yaroo nañ fi ñu war a yare. Am na loo xam ne duñ ci dugg affaire u ñàkk fayda wala ñu dem di dugg ci loo xam ne dañ képp ku ci gis xeeb ñu ci. May dalal samay xelu supporter ne leen Mbay moom bokk ci ay le motif tey. Bokk ci la suba, te fii sax ay le motif dafay amul. Xëy na léeg-léeg dañuy ñëw bëgg a jaboli sa làmb. Te làmb soxlawul lool.
Dañu ne si jour combat Balla Gaye 2 Tapha Tine, jour Balla Gaye 2 Tapha, fan la la fekk?
Jour Balla Gaye 2 Tapha Tine, mu ngi ma fekk maa ngi waaj sama combat. Maa ngi doon ñaanal sama mag Tapha Tine ndam, ñoo àndoon ci combat bépp di préparé, maa ngi ko doon ñaanal Yàlla defal ko ndam. Mais man maa ngi focusoon ci sama bopp. Di entraîner, di dem ci samay ñi may ñaanal, ñu may ñaanal. Ma focus di waaj sama combat.
Mois d'août.
Parce que Tapha da doon bëree. Bés bi dellu si man ma bëree. Kon tey ji foofu keneen tal na leneen lu nekk ci leneen.
Leneen.
Waaw. Ci loolu lañ nekk daal. Ñun nag sant Yàlla.
Yaakaar naa ne am na solo.
Waaw, leeral bi.
Waaw, am na solo. Man moom li ma waxoon laay waxaate, man yooyu moom man du ma bëgg di si communiquer parce que bon, souvent ñi koy def. Waaw, yaa ma gën a xam daal. Mais tey bëgg a
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar.